Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Oustaz TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di woyaat di ànd ak yéen ci aj geeg niñ leen koy toppalee, incha Allah. Tey lañu yendu fii ci Arafa, yendoo fi bàkk sunu borom ak di ko kañ. Tey di Arafa ju dëppoog àjjuma. Arafa bu dëppoog àjjuma du nu julli juma, dañuy julli tisbaar, ndax noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee woon, noonu la ko xeet wi di wéyalee. Julli nañu fi tisbaar, tabaarakallaahu, ñaari ràkka, boole koog tàkkusaan, noddu benn noddu li xaamal julli gu nekk. Biñ jullee tisbaar ba sëlmal lanu julli tàkkusaan. Gannaaw loolu, tàkkusaan ak timis, diggante boobu yëpp ñu ngi fi toog di woyal ñaan yi ak zikkar yi. Baas yi ngeen di gis nii, fi la ñu nekkoon. Bii ci sama kanam fi la góor ñi nekkoon laa bëgg a wax, bii ci sama kanam la jigéen ñi nekkoon. Julee gunu timis, donte timis ci waxtoom dugg na bu yàgg. Lu ko waral, dañu toogoon di xaar sunu bus yi nu war a yóbbu fële ca Musdalifa. Fi nu jëm moo tudd Musdalifa. Tur yi man ngeen ko jàpp, yéen ñi fi mës a ñëw. Mun na lañ jógee fa la ñu fanaan alxames ji, bil set di àjjuma ñu ñëw fii ci Arafa. Arafa mooy fii ñu nekk nii, fi la ñu yendu. Du obligatoire nag boo déggee Arafa, ñu bari xeer boobu ñuy gis, loolu mooy montagne bi. Montagne boobu du foofu rek ngay dem taxaw fa, mais tant yi ngeen di gis nii, ñu bari ñu mel ne man génnuñu ko ba seen jàll Musdalifa jot, ndax jëmmi Arafa foofi nekk ci zone bi yëpp yaa ngi ci Arafa, tabaarakallaahu. Kon ñu ngi jógee Arafa nii di jëm fi nga xam ne mooy Musdalifa. Musdalifa fan mooy Musdalifa? Incha Allah dinañ leen ko wan buñ fa yeggee. Fa la ñuy dem foree fa li nga xam ne moom mooy ay xeer. Ay xeer lañ fay foree yi nga xam ne moom lañ war a sànnee ji jamra, incha Allah. Foofa ca Musdalifa lanu koy foree bu soobee Yàlla. Incha Allah foofu la ñuy foree ji xeer yi nga xam ne moom lañ war a sànni fële ca jamra. Di ngeen gis bërëb baak xeer ya nga xam ne xeer yi dana toll ci 70 xeer yu nu war a for ca bërëb ba. Moom mooy li gën, 70 xeer, donte mën nga bañ a sànni lépp, waaye di nga ko for. Ñuy wax ujaaj yi sax léeg-léeg ñu for lu ëpp lool tuuti, ngir bu amee ku manqué le 70 yi. Di ngeen xam lan moo tax ñuy for 70 xeer, di ngeen xam lu tax ñu koy for. Su ko defee, ujaaj yaa ngi nii ran ngir war a jël seen bus ngir dem fële ca Musdalifa, incha Allah. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu boole nu nangul, nangul mboole mi jullit lépp lu nu yendoo ñaan fii ci Arafa, yal na ko Yàlla nangu. Fële ñu jëmit ca Musdalifa, lu nu fa ñaan yal na ko Yàlla nangu, te Yàlla sunu borom defal nu yërmandeem, njéggalam, jotam ci safara, incha Allah. Alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk. Inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk. Inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk. Inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kuy aj ñaaw ba bëgg a dee nga may film.
Ujaaj yëpp rafet, macha Allah. Gis ngeen drapeau boobu moo lay wan ne bërëb bi la Sénégalais yi tabaarakallaahu di wàcc fii ci Musdalifa. Fii mooy Musdalifa, mbokk yi. Bis baa ngi noonu, gis ngeen noonu ñi nga xam ne ñoom ñooy ujaaj yi tabaarakallaahu. Bërëb bii la nu wàcc. Soxna saa ngi ni taxaw yor drapeau bi, mooy mandargaal drapeau Sénégal tabaarakallah. Li ngeen di gis ni yëpp ay ujaaju Sénégal lanu. Nii ñu ko organiser nii ci ay at ci ginnaaw amutoon. Da nga daan ñëw rek léeg-léeg wàcc fenn, yow ak yeneen i xeet yu bari yéen a fay nekkandoo. Waaye gis nga léegi organiser nañ ko ba def ko ay numéro, nga xam ne ni boo ñëwee di nga xam fan ngay wàcc yow en tant que sénégalais bi. Fii mooy fi nga xam ne sénégalais yi fii la ñu nekk. Man naa amit yeneen i xeet nekk fii, waaye diggante bii ñu nekk sénégalais yi ñoom màndargawu tabaarakallaahu nekk fi. Defee fii mooy Musdalifa, ni ngeen ko gisee nii suuf saa ngi dina am ay bërëb yu nu jóor ay xeer tabaarakallaahu. Noonu gis ngeen bennati bennat ñu ngi tàmbali di for yennati xeer, nga xam ne nii fii xeer yi taxul mu bari lool, mais am na. Fii la ñuy foree xeer yi ngay dégg ne moom la ñuy sànni jamra, fii lañ koy foree ci Musdalifa. 70 xeer la ñuy for. Bu ñu fi jógee nii fi nu jëm mooy dañuy delluwaat mun naa sànni ji jamra ju njëkk, muy jamratul aqaba. Nañ koy tuddee jamratul aqaba, dinañ koy tuddee jamratul kubra. 7 xeer la ñuy sànni. Jamra yi ñett la: jamratul ula, jamratul wusta, jamratul aqaba. Mais buñ demee tey jamra ju mag ju mujj ji gën a jege Màkka, jamra boobu la ñuy sànni 7 xeer, daal di continuer jëm Màkk. Bu nu demee Màkka ba def sunu tawaaful ifaada, ñu defoon tamaton, defaat seen safa ak marwa, ñu dallu Màkka, fa la ñuy wotoo si meeku del siwaat mun na. Bu ñu delsee mun na nag ci bisu tabaski gi fi la ñuy fanaan, muy samedi bi. Samedi fii ci mun na la ñuy fanaanaat. Bu ñu xëyee nag ci dimanche ci dañuy dem sànni ji jamra. Ci la ñuy sànni ñett jamra yëpp di 21 xeer. Jamra bu nekk danañ fa sànni 7 xeer. Jamra bu nekk danañ fa sànni 7 xeer, mu toll ci 21 xeer. Altine yi ñu defaat noonu, sànniwaat jamra bu nekk 7 xeer, 3 fois 7 21. Su boobaa am nañu 42 xeer yu nu sànneegum ci ñaari fan yi, plus yële nga xam ne moom lañ njëkkoon a sànni, muy set yi nu njëkkoon a sànni. Su boobaa am nañu 49. Am na ñoo xam ne bu ñu amee 49 xeer yooyu noonu le, muy ñaareelu fan bi ci la ñuy ñibbi. Am na ñoo xam ne danañ fa toogaat ba talaata ji, ñu sànni seen beneen jamra, mu nekk yeneen 21, mottali 70 yi, ñu soog di ñibbi. Foofu la sun borom di wax: fa man taajjala fi yawmayni fala ithma alayhi wa man taaxara fala ithma alayhi. Tabaarakallaahu. Su boobaa nag bu nu sànnee jamro yi ba noppi nag, aj gi jeex na, dañuy jógee mun na delluwaat Màkka. Tabaarakallaahu. Léegi li ñu deseeti Màkka nag du lenn lu dul julli dellu si, ku mu soob nga wër kaaba gi, delluwaat ci sa daluwaay, waa jël sëri ca yeeg lu ca aju. Buñ demee ba war a ñibbi nag, Ñu dem waraat kaaba gi waru tàggatoo, muy tawaaful widaa, tabaarakallah. Loolu la. Fii mooy fi nga xam ne mooy fi ñuy foree xeer yi, tabaarakallaahu. Gis ngeen noonu, ñenn ta ngi tàmbali di fori xeer, macha Allah. Waaye dana am fu mu gën a baree. Yal na Yàlla nangul ñëpp, incha Allah. Tabaarakallaahu, waa Oustaz TV, waa Muntazam Voyage, gannaaw bi ñu yegsee ci mun na ba toog fi ab diir, ci lañ ne xaaral ñu won leen image yi. Ngeen gis mun naag ni muy bindoo. Gis ngeen image yu daw yaram yi. Ñi ci sama ginnaaw sax xëy na ñu bari ñi ngi toog, waaye gis ngeen sama kanam ñu baree ngi tëdd. Muy symboliser rek lu yéeme. Fii amuli tànt, amuli néeg, amuli hôtel, amul dara. Ay moquette laluñ ko fi, laluñ fi dara. Lu fi waay tëdd yaa ko fi indaale. Ñu bari seen sijaada jullikaay lañu lal, moom la ñu banku tëdd. Lii nag di wane ne kenn du Yàlla ku dul Yàlla, moom dong nga mën a am lii ci ay jaamam. Ku rëy mënul aj. Tey ci bëccëg maa ngi koy wax ak ujaaj yi ci tànt bi ne ku rëy du mën a aj. Aj lépp wàccee sa bopp la. Lépp lépp léppi aj waneeg njaam la. Lépp léppi aj delloo Yàlla ki mu doon li mu doon ci cëram, ci wane ne mooy buur, mooy borom kàttan, moo yeyoo jaamu. Ñun ñooy jaam yi, ñun ñoo yeyoo jaamu ko, moom sunu borom mu yeyoo nu jaamu ko. Bu defee mun naa ngi noonu, li ngeen di gis yëpp, di xool ba fa seen bët yem, tabaarakallah, lépp ay nit la. Ñee ngi toog, ñee ngi tëdd, di fas yéene dallu ngir war a wëyal liggéey bi, jëm sànni ji jamaratul aqaba, war fa jógee dem def tawaaful ifaada, incha Allahu taala. Am na ñeneen ñoo xam ne déjà départ nañu ba jubali ñoom pour dem sànni ji seen jamra. Ñu bari ci ujaaj yi fi mu toll nii for nañu seeni xeer. Ay benn ñoo foragul seen xeer, tabaarakallaahu. Xeer yooyu ñu for def ci ay butéel tëj, moom lañ fas yéenee dem sànni ji ca jamra ya. Di ñaan Yàlla mu nangul ñëpp. Gis ngeen noonu bus yi ba tey ñi ngi wéy di ñëw. Man na 2 waxtu bus yaa ngi baagante di dem ak a ñëw di indi ujaaji, tabaarakallah. Yal na Yàlla nangul ñëpp. Bërëb bi Yàlla bu mu ump kenn. Gis nga fii xamul ministre, xamul sëriñ, xamul président, xamul imam, xamul député, xamul procureur, xamul juge, xamul dara. Fii doo xamee kenn lu mu doon. Ñëpp rek ay jaamu Yàlla la ñuy wuyu. Ñëpp. Amul la baykaw pour ñi riche ak ñi pauvre, amul la baykaw ngir ñi am ndomba tànk ak ñi ko amul, mais benn la baykaw bi pour ñëpp. Waaw, benn la baykaw bi pour ñëpp, benn col gi ngir ñëpp. Col gu ràññee ko sax doo ko fi gis nga xam ne kii ko am la. Ñëpp rek ñi ngi mel benn melokaan muy symboliser dikkug yowmal xiyaam. Ñëpp nit ñi doonaate ay jaam, sol ay yére yu weex, ñëw taxaw ci kanamu sunu borom tabaraka wa taala. Loolu ci li gën a rëy ci li aj gi di symboliser la bokk, tabaarakallah. Incha Allah danañ woy ànd ak yéen bu soobee Yàlla ci li ci des ci aj gi. Yàlla na Yàlla defal nu tawfiix, defal leen ko. Woy leen di abonné ci Oustaz TV, di bës kolos bi ngir vidéo bu dugg ngeen mën ko am, incha Allah. Tabarakallahu, mbokki Oustaz TV, mbokki Muntazam, mbokki Kosapo, mbokki Xayriya, ñu ngi nii di bàyyeekoo fii ci Munna wala Musdalifa, war a jëm Munna. Ni ngeen ko gisee woon léegi ci image yi bi ñuy yegg si ak ni nu installé woo, ñu ngi nii di dëppaat, incha Allah, war a delluwaat fële ca Munna, war a sànni ji première jamra. Ren nag li nga xam ne yeesaan na ci mbir yi mooy bu nu jógee waan fii mun na ujaay ji ñaan àndal yëpp dañuy dox, wala bu ñu jógee waan fii ci Musdalifa, ujaay ji ñi àndal yëpp dañuy dox ngir dem fële ca mun na. Waaye ren gis nañ ne bus yi nga xam ne ñoonu indi woon jëlee ñu fële ca Mun na yóbbu nu Arafa, jëlee nu Arafa, yóbbuwaat ñu fële ca, indi nu fii ci Musdalifa. Bi si ñooy jàppandiwaat pour yóbbuwaat nu ñu war a dem fële ca mun na ngir sànni ji jamra, incha Allah. Loolu di ak yombal, ndax ñu baree bari li nekkoon seen souci soo coono bi nu dund, yendu ca Arafa, ñëw toog fii ci mun na, jàppante ki nelaw, ñii gëmmentu, bëgg a toppaat yoon wi di dox. Loolu bokkoon na ci li gën a métti ci aj gi. Kon mën naa ne am na loo xam ne sunu borom mi ngi koy yombal, yàlla na lépp wëy di yomb, incha Allah. Kon yenn ti biis a ngi noonu taxaw, yenn yi dem nañu, ujaajaa ngi xaar ba tey, incha Allah.
Fi nekk dañoo fees quoi.
Su ko defee biis yi fi nekk feesagum na, ñu xaar yeneen yi, incha Allah, ngir ñu mën cee dugg ngir jëm fële ca mun na war a sànni ji jamratul aqaba laataa ñuy dem ci Makkatal Mukarram, incha Allah. Ma woon leen rek ba tey, gis ngeen ci wuute école yi, ci école diine yi, am na ci ñoo xam ne tey dañuy fanaan ñoom ba bët set, ba julli suba soog di dem. Ñoom loolu lañ jëlee ci njàngaleem diine. Ni mu amee ñi nga xam ne nii tëdd nañu ba guddi gi xaaj ñu jug di dem, noonu la amee ñoo xam ne ni tey ñoom seen njàngale ci diine lañ ca jël, wala seen jàng ci diine lañ ca jël, mooy dañuy fanaan ba bët set. Lu mel ne ngirum Shafii yi, Abu Hanifa, Ahmad ibnu Hanbal, seeni boromi xam-xam loolu la nu lëngal. Mais mazhabu Malik, sunu école, ñoom lii nu def nii loolu la nu yaxal. Boo ñëwee mun na toog fa ab diir ba guddi gi xaaj wala mu sori, bu la neexee nga jóge fa dem. Gannaaw ba nga xamee ne ñëw nga Musdalifa ba guddi gi xaaj wala mu sori, wala nga toog fa diir, mën nga continuer jàll fële ca mun na ngir sànni ji sa jamra, tabaarakallah. Ñu baree bari nag ci loolu la ñu tënku, rawatina jamono ji ak ni mu bindoo ci déplacement yu jafe ak yi nu mel. Ñu bari ci ubbee école Malik boobu la ñu jël. Waaye ba tey rek mi ngi am ñoo xam ne ñi ngi des di tënku ci yeneeni école, mooy dañuy fanaan ba bët set ñu soog di dem. Ku ci nekk rek la nga def tegu na ci texte. Di ñaan Yàlla nangul ñëpp, incha Allah.